Ci waxtu, asalaamaaleykum. Ñi gën a fees ci boppu xibaar yi: modification code électoral, article 29, article 30, des na ci dellu soit. Ci biir xibaar itam, njiital gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko annoncé politique agricole bu am doole bu mën a jox Sénégal souveraineté. Jamono jooju waa Ànd Gësëm décrété seen 10e plan d'action. Dinañ ci dellu soit laataa ñuy ñëw ci xibaaru bitim réew, toftal ci sport ndax keppe ko yéene kay. Topp leen ñu faram-fàccee xibaar yi. Salaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi ak justice. La mu bëgg mooy jeexal lépp loo xam ni crime de sang la, ak itam ñu jox ko dëggantaan li mu laaj ci wàllu respect, ci wàllu enquête, ngir kat gën a mën a leeral lépp loo xamante ni bii day indi ñàkk kaaraange ci dundinu askan. Te loolu lu ñu war a gën a baral ay jéegoom la. Kaddu diggee ministre bi wax lu jëm ci wàllu justice, Yacine Fall, ñu teewlu ay kàddoom.
Sang ak torture, loolu suñu wareef la pour ñu enquête ko, te ñu ngi ciy liggéey. Xëy na nit ñuy yàkkamte nañu, mais comme ni may wax toujours, dossier justice dafa neex a yàq. Moo tax soo koy liggéey, da nga koy liggéey ak xel bu dal ak xam-xam ak topp lépp ni mu waree, ndax mën nga dem ba ci kanam rek mu yàqu, ndax awuloo woon yoon ni mu waree. Kon loolu dafay am solo ñu koy wax ni enquête yi nga xam ne yi def loi d'amnistie, les crimes de sang mooy rey nit wala torturer nit, c'est imprescriptible. Fu mu yàgg yàgg yàgg, yoon mën a dal ci kaw kam. Képp koo xam ne ki tax nga ci, war nañ ko leeral Sénégalais yi xam ko balaa ñuy mën a wax ni nañu juboo, ni ñu yëm kanam. Mais lu bakkan, benn bakkan bu ñu jël rek, war nañ ko leeral. Kon loolu ministre de la justice, ministère de la ci mi ngi ciy liggéey. Beneen bi mooy li nga xam ne ni dafa nekkoon, dafa nekk préoccupation Sénégalais yëpp, muy mbirum lieu de détention yi, c'est-à-dire que nit ñu yoon teg seen loxo, ñu yoon teg seen loxo, ñu ne ci prison yi. Mu nekkoon loo xam ne dafa nekkoon, dafa toll woon fa xam ne dañu dem bay tudde le mot paquetage. Kon nit ñi dañu bare woon ci prison yi bi Macky Sall di jóge, mu fees dell. Ñu waroon xool nit ñi génn nañu, mais ba tey des na. Mais dafa am loo xam ne dafa am Sénégal depuis indépendance mu ci tabax prison, parce que dañu ni ministre de la justice bu tabaxee prison xëy na mën ci dugg, waaye nag boo defalee dara yow doo ragal dara prison. Boobu ba léegi tabaxu ñoon prison te nit ñi yokk. Xam nga depuis indépendance ba tabaxuloo prison, te prison yi am yi à part Rebeuss ay kër lañu rek yu ñu jëloon transformé ko.
Mu nekk Yacine Fall, ministre de la justice du gouvernement bu Sénégal. Ayib Daffé mooy jiital groupe parlementaire bu PASTEF, dellu soit na ci proposition de loi bi ñu war a soppi di L 3 L 29 ak 30 bi ji jëm ci li mën a daganal candidature bu mu doon mu mën a jàll ngir participer ci ay élections. Donte woon ni dàq na itam yenn ci ay xeetu kaddu yu jubluwuñ ci lu dul xajamal candidature Ousmane Sonko, te loolu duñ ko nangu tey ni ki itam ëllëg. Ñu teewlu kaddu yi Ayib Daffé.
Ku lire proposition de loi bi nga xam ne c'est une loi impersonnelle et générale, maanaam ciblé wul Massamba, ciblé wul Mademba, au contraire ay situation lay visé. Tey soo jëlee ah tey ñu ne képp koo xam ne dañ la condamné pour crime, mais loolu ñëpp la ko maanaam ku nekk dans cette situation la concerné. Koo xam ne condamné nañ la pour crime, ku ñu condamné pour escroquerie, wala ku ñu condamné pour trafic d'influence, wala ku ñu condamné pour détournement de deniers publics, wala faux, wala usage de faux, mais loolu mun na concerner ku nekk Pastef, mun na concerner tamit ku nekk opposition. Mais déjà un yemul ci politique, parce que tout citoyen la wax, tout individu, mooy ni yow concerné na la. Képp koo xam ne yow jamono ji nekk nga en âge de voter wala mën a inscrire sur les listes électorales bi, loi bi concerné na la. Donc c'est pas une loi ba nga xam ne politique yi, politiciens yi nañ ko réserver. Maintenant c'est vrai que enjeu yi ci homme politique yi la gën a rëy, parce que homme politique moo am enjeu éligibilité, mais c'est principalement le droit de vote. Donc beneen bi ñu ne képp koo xam ne juridiction tribunal prononcé na wu na ne yow da nga war a perte sa droit civique conformément à l'article 34, mais ñun nekk ñu pouvoir judiciaire, juge yi am nañu une relative indépendance, ñoom ñooy prononcé wu. Donc gisuma maanaam tey lan nañu mën a reprocher de manière factuelle sur des problèmes de fond par rapport à cette loi là, ne loi bi day favoriser diw wala loi bi day favoriser Pastef wala day favoriser majorité bi, gisuma ko.
Ba tey ci wàllu boobu la ñuy des, muy Ayib Daffé ci ay kàddoom mu xamle ni loi bi ñuy proposé pour député yi nga xam dañuy absenté, joxe na ci xalaatam itam foofee ci Assemblée nationale. Mu jàpp ni loi bu am solo la. Ñu teewlu kàddoom.
Jàpp naa ni régime bi mënu ma ne dina régler lépp, mais dina permettre vraiment ñu gën a suivre député yi ci seeni activité, député yi gën a présent. Ñoo xam ne nag dañoo absent, kuy absenté tamit il faut nga am excuse, il faut nga am justificatif yoo xam ne da nga koy présenter. Maintenant nag loolu soo ko mënul vraiment ñu dagg say indemnité. Donc parce que xaalisu askan wi la, dañ la koy fay pour nga liggéey, pour nga teewal leen fa, représenter leen fa, di ñëw commission wala di ñëw séance plénière, di participer ci activité Assemblée nationale.
Mais loolu yëpp suñu gisul dafoo ko, mun nga dem ba perte pratiquement sa indemnité yëpp. Su nag loolu tamit su ñu gisee nag da nga continuer di absenté malgré loolu, su boobaa sa mandat ci boppam ngay perte. Donc jàpp nañ ni su disposition yu mel noonu, mais dafa leerul woon nuñ ko tëggaatee ni leerewul woon noonu. Mais léegi gis nañ ni en tout cas disposition yi suñ ko adapté dina gën a leer, et su boobaa nag képp ku nga xam ne da nga nekk ci situation bi, Assemblée nationale da koy appliquer, parce que léegi dina am contrôle.
Ayib Daffé nekk président groupe parlementaire Pastef foofee ci Assemblée nationale. Assemblée nationale sax la ñuy des. Suba ak jàmm daañu woote réunion plénière boo xamante ni bii dafa tënku ci modifier ay dispositions yu bëri ci code électoral. Bokk na ci li nga xam ni moo di nit ki war naa wala ñàkk mënuta doon candidat ci ay élection. Rencontre suba boobee di session boo xam ni communiqué bi ko dëggal mu ngi bàyyeekoo ci Assemblée nationale. Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko démb ma nga woon ci foire bi nga xam ni moo di FIARA, nga xam dañ ko jagle lépp lu tënk ci wàllu ressource animale, muy agriculture, élevage ak transformation yu mel noonu le. Ci ay kàddoom dellu soit na ci yéeni gouvernement bi ak itam li Sénégal am ci opportunité ngir ñu mën a am li ñuy wax souveraineté. Aslëf ci kàddu yi Ousmane Sonko.
Ni mu tëree la ñu war a xoolaat carrément. Loolu nag du lu ñuy parax paraxe, parce que soo ko defee ci anam goo xam ne lu ñu préparé wul la, mun na andi effet bu différent ak li nga bëggoon. Waaye lépp lu jëm suñu politique agricole, ci financement bi, ci subvention yi, ci commercialisation bi, ci accès à la ressource foncière ak yeneen ak yeneen, am na comité bu ma taxawaloon, moom ministre bi bokk na ci. Am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy finaliser, te gëm nañ ni saison bi gàtt na, ndax daanaka ñu ngi ciy dugg, mais fii léegi saison bële di ñëw, incha Allah, on va lancer la nouvelle politique agricole du Sénégal, boo xam ne ci yeneen anam yañ koy lal, yoo xam ne préoccupation essentielle bi mooy fexe ba secteur yépp, producteur bi nekk ci naaj bi, industriel bi transformé, commerçant bi jënd distribuer, secteur bancaire bi financé, ba ci consommateur bi, kenn ku ne nañ la paramétrer ba gis sa bopp ci liggéey boobu ñuy def. Loolu moo tax dynamique bi ñu nekkee it ñuy woo Sénégalais yëpp jàppale ñu si bu ñuy xeex pour nangu suñu gaz, pour mun am capacité non seulement produire le gaz industriel, le gaz domestique, mais defar suñu urée ba mu mat sëkk fii ci Sénégal. Loolu moo tax bu ñuy xeex pour récupérer suñu phosphate, ndax suñu phosphate rek réglé woon na suñu problème anglais yëpp. Loolu pour am autonomie, am suñu souveraineté moo tax ñu def ko.
Muy kàddu yi bàyyee ko ci Ousmane Sonko, njiital gouvernement bu Sénégal. Ñu wax léegi ci wàllu santé kitam grève bi nga xam ni mooy fukkeelu plan d'action bu waa Ànd Gësëm. Nee nañu daañu boycotté programme bi ñu jagleel xeex tuberculose ak xeex woppi si buru. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Adja Ndeye Diakhaté mi vice président Ànd Gësëm, nee na dañuy bank seen loxo ci lay programme ngir jëmmal grève bi nga xam ne entamé nañu ko, muy seen fukkeelu plan d'action. Ñu teewlu ko.
Ànd Gësëm bi mu saytoo juróom-ñeenteelu plan d'action bi, gis nañ ne xañ nañu ñi nga xam ne nii ñooy population bi li war a faju, nga xam ne seen droit la, xañ nañ leen ci bis yi nga xam ne ni dañoo bank suñuy yox. Mu nekk nag loo xam ne gënaluñu, waaye comme ñuy jàkkaar lool muy gouvernement bi, utuñu benn pajtal ci suñuy ñaxtu, te ki nga xam ne nii moo ci waroon sax góorgóorlu def ko bi ministre de la santé, lu dul di wër média yi di wax loo xam ne méngoowul, dëppoowul ak dëgg. Ñun de mën nañoo waat na ñett yoon la ñu mës a gis, te ñett yoon yi matul sax ñaari wax. Kon nag ñamu gis 42 yoon nañu ko wax mu leer. Loolu tax na ba ñun danañu continuer, parce que nekkuñu ci ay dilatoire, nekkuñu ci ay sos. Dañuy continuer ñun, incha Allah, di wéyal suñu xeex à partir du 15 mai. Bu soobee Yàlla, danañ continuer grève yi, danañ continuer boycott yi, incha Allah, yi nga xam ne nii programme national de lutte la contre li nga xam ne ni mooy sëqat su bon si, waaye programme bi nga xam ne mooy xeex si bureau. Danañ continuer li nga xam ne nii mooy boycottu supervision yi ak formation yi, coordination yi, ba gis lu tax ñu mën a yëkkatiwaat. Ndax ñun jàpp nañ ni ministre bii daal, comme doorul fayu, génnewul géew, attewul xeex. Ñun présentement président de la République la ñuy waxal, mooy suñu interlocuteur, mu saafara li, ndax dana métti ci population bi te gënaluñu. Te nag ñi ngi jël à témoin l'opinion nationale et internationale.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, xibaar yi nga xam ne joxe nañu ko, toll nañu ci 30,633, 30 633 wu liggéeykat yoo xam ne nee nañu Dañoo ñàkk seen liggéey ba tax ñu sos benn Rassemblement des travailleurs licenciés au Sénégal, RTS, dénoncer seen situation te interpeller kilifa yi ngir ñu utal leen soglay. Babacar Fall mooy seen coordonnateur, nañ ko déglu.
Bon, dégg nañ ko nag bu baax, mais loolu moom bu ci waxee rek day wane ni que ñun am nañ dëgg, que am na ñi nga xamante am na ay Sénégalais yu nekkoon ci ay bërëb liggéeykaay yu ñu dàq ci anam yu jaarut yoon. Mais li ñu jaaxal nag mooy chiffres yi nga xamante wax na ko. Jàpp naa ni moom en tant que gouvernement war na rus sax jàkkaarloo ak Sénégalais di wax parmi 30 000 et quelques Sénégalais yu ñu dàq, 257 rek lañ dugal. Loolu gàcce la. War na am ruseel googu noonu, war na am ruseel. Moom en tant que ministre du Travail xamul nombre exact yu nekk ci biir structure yi, mënul sax prononcer turu structure yi. Boo leen xoolee CDC, mi ngi naan Caisse sécurité sociale. Boo leen xoolee FONGIP, mi ngi naan FONSIS. Donc c'est un ministre bi nga xamante ni il ne maîtrise même pas ce dossier, parce que ñi nga xamante ni ñooy directeur fonctionnel yi, ils sont complices di lépp li nga xamante ni mi ngi xew. Loolu du dëgg, du yoon. Nee na au niveau du port 40 personnes, loolu gàcce la, parce que 781 personnes mënoo leen dàq, nga ni 40 nga jël ngay glorifié wu. 214 lu ñu dugal biir Dakar Dem Dikk avec les anciens détenus de Pastef et parmi tant d'autres militants Pastef. 30 633 salariés licenciés.
Muy kàddu yu bàyyeekoo ci Babacar Fall mi doon coordinateur Rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal. Collectif bi nga xam ni moo boot ñi amoon ay lorle yàqule ci jamono yi ñuy tabax TER bi, muy train express régional, ne nañu seen yaakaar dafa tas ci gouvernement bi fi nekk, ndax dafa mel ni dafa sàggane seen dossier. Bu ñu doyloo kàddu yi Macodou Fall mi wax ci seen tur, Ibrahima Khalil Jéemee tàttan ay kàddoom.
Situation impacté TER bi, li ñu constaté mooy dañu am déception vraiment, ñu am regret bu baax ci nga xam ni mooy nouvelle autorité, ci seen engagement yi nga xam ni jëloon nañ ko te respecté wuñ ko. Donc mu metti collectif bi bu baax. Donc collectif bi nag loolu tamit di ko dénoncer bu baax, parce que tey jii dafa am ay yéex tànge ci aménagement surtout Lac Rose bi ak aménagement surtout Yeba bi nga xam ni tey jii depuis bañ ko commencé defar ba léegi mënuñu fexe ba defar ko ba pare ko. Donc beneen bi mooy ci titre de propriété yi nga xam ne waroon nañ ko jox aux impactés, ba léegi jotaguñ ci, ak les mesures d'accompagnement social aussi. Tey jii état bi vraiment joxagu ko ñi nga xam ni ñoo ko war a jot. Donc moo tax it collectif bi daal tey jii ñi ngi kaas ci seen préoccupation yi. Li nga xam ne tey jii mënta ñàkk mooy dañu constaté ni famille yi ñi ngi dund ci précarité bu metti. Voilà, instant bi ñu wax ak yéen ni vraiment sonn nañ, parce que 10 ans de lutte, c'est pas une année. Donc par ailleurs collectif bi daal li mu wax mooy vraiment ñi ngi naqarlu aussi temps yi ci li nga xam ne tey jii moom la ñu constaté mooy ay impacté yu génn àdduna. Donc ñu constaté loolu ba tax na vraiment ci aspect boo nga xam ne tey jii vraiment constaté nañ ko, muy naqaru xolu impacté TER bi yépp. Moo tax daal dañu décider organiser benn journée des martyrs des impactés du TER.
Muy kàddu yu bàyyeekoo ci Macodou Fall. As lëf ci wàllu bitim réew, ca Mali ak seen bëccëgu bërk démb samedi metti woon na lool. Même dimanche sax am na ay tiir yu ñu dégg, waaye taxul mu mel ni bu samedi bi nga xamante ni bii waa Azawad di FLA ak itam JNIM di jihadiste yi dañu boole seen doole ci attaques yi nga xam ni def nañu ko ci ay dëkk yu bëri, ba ci sax capitale ba, mais surtout Kidal, Kali nga xamante ni bii xeexoo yu méttee métti am na fa, ba sax ci yooyu lay xeex ca kat yi fa la ñu annoncé faatu ki nga xam moo di Sadio Camara, général Sadio Camara, mu nekkoon ministre bi yor lu jëm ci wàllu défense, bokk itam ci ñi gën a fidèle ci kii nga xam ni moo di njiitu réew bu Mali, Goïta, mi nga xam ni nee nañu xamuñu fan la nekk actuellement. Xeex bi daal fi nekk ni metti na. Dafa mel ni nag seen partenaire russe yi ñu amoon dañu mujj dëppoo ci ay kaddu ak rebelle yi ngir ñoom daal di génn ca camp yi foofee ca kat yi, xëy na ngir ay attaque mën faa am. Loolu nag di ay jafe-jafe yu indi tiitaange lool foofee ca Mali. Lu mooy loolu itam ñu wax ci laneen, muy njiital diplomatie bu Iran doon Abbas Araghchi demoon na ca Islamabad, waaye itam bàyyeekuwaat na fa tey jile ci suba. Ginnaaw bi mu ñibbisee, demaat na ca Russie ngir daje ak ki nga xam moo di Vladimir Poutine, ñuy waxtaan ci li nga xamante ni bii mooy démarche yi ñu entamé ci wàllu jàmm. Waaye Américains yi ñoom commencé nañuy jubilé ni Iran day wut ndimbal, bu ñu sukkandikoo ci yenn média yi nga xam ne ñoo joxe yooyu lay xibaar.
Donald Trump moom daal dinay annulé déplacement wu ay émissaire am ca Islamabad, nga xam ni samedi 25 lañ ko jàppoon ngir daje ak waa Iran foofule. Jamono jooju Israël moom mu ngi intensifier ay bombardement am fi nga xam ne moo di Liban. Kon commencé naa jalgati cessez-le-feu ba fa amoon. Am na 14 morts, 14 nit ñoo xam ni rey nañu leen niki démb ci yooyu lay bombardement. Loolee nag tax waa Hezbollah ni waa Israël respecté wuñu benn yoon trêve bi nga xam ni signé woon nañu ko, continuer di boom ay innocent foofi ca Liban. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma di ànd ak Solo Média TV. 18 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Xibaaru sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors ñu ñaan suñu mbokk internet yi rek ni son bi baax na, tubaarkàlla, macha Allah. Da ngeen di génn seen live, après connecté waat, ngeen am son bu am solo. Xëy na ci seen yéen, ci yéen la ak réseau bi, waaye son bi moom tubaarkàlla. Alors ginnaaw loolu ñu bàyyi la nga doxal ci sport.
Ci wàllu lamb gi la ñu koy tàmbale, El Hadj Mansour. Jàppal ne Modou Lo jox na li nga xamante ne moom mooy trône bi ki la di Sa Thiès. Ni ki démb la ko daal di jox trône bi moom Modou Lo, ànd ci nag ak générosité bu doy waar, ndax daf caa sax toftal ay cadeau jox ko ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Kon ni ki démb la loolu am. Gannaaw loolu it jàpp leen ne kon ca wet ba ni ki démb ci arène nationale, Diop 2 moo fa daan ki nga xamante ne moom mooy kon Liss Ndiago ci li nga xamante moom mooy kon arène nationale. Moom Diop 2 sax ci jamono ji tàmbale naa teg gëtëm ci roi des arènes bi, ndax nee nañu. Xibaar ci wàllum tàggat yaram, ñu wax ci wàllu football ak Ligue 1 bu Sénégal, naka noonu Ligue 2, 24eelu fan gi démb la ñu ko doon jongante ci Ligue 1 Sénégal bi, daal dinañu koy buur ni ki démb. Résultat yi kon nii la demee: Casa Sports moo dafa ndërmeelu ak équipe, wala sax dafa daal di témbo ak US Gorée, ndam demul ndam dekkul, kenn dugalul sa morom ab but. Stade de Mbour ak équipe bu US Ouakam, kenn dugalul sa morom but. Jawet ba Jaraaf moo daan équipe bu Linguère. Équipe bu Sonacos ak Dakar Sacré-Cœur dañoo tembo, ku nekk daa dugal moromam benn but. Génération Foot, équipe bu AS Cap Pikine moo ko daan. Match yi kon ci gaaw gi lañ ko daal di jongante. Classement bi kon mu ngi noonu ngeen di gis ci écran bi. AJEL bu Rufisque moo jiitu ci bopp raw gàddu gi, ji am kon 44 poñ. Ca wet ba nag équipe bu Teungueth FC moo nekk ci ñaareelu place gi. Mel ni kon équipe yu Rufisque yi, AJEL ak Teungueth, jamono ji kon ñoom ñoo jiitoogum ci championnat bi. US Gorée mu ngi ba léegi ci xeex gi, ndax am na kon 41 poñ, ba léegi génnagul ngir daal di jël championnat bu Sénégal. AS Linguère moom ay jafe-jafe yu métti la nekkee jamono ji, ànd ci nag ak Cambérène nga xam ne ñoom ñoo nekk kon ci zone rouge bi, maanaam ñoom ñoo nekk club relégable ci deuxième division bu championnat bi jeexee. Ci wàllum xibaar ñeel tàggat yaram ba léegi ak championnat yu Sénégal, Ligue 2 bi la ñu daal di ñëw tey jii ci altine gi la ñu koy daal di jeexal. Ligue 2 bu Sénégal ak match bi nga xam ne moom moo war a clôturer lii di 24e journée bi, NGB ñaari tali ak équipe bu Oslo FA ñoom ñooy laale kon bu ci ngoonee ci stade municipal bu Ngor bu 17h jotee, maanaam 5 waxtu. Match boobu kon mooy daal di jeexal 24eelu ko fan gi. Jàpp leen ne kon ni ki démb ci li nga xam moom mooy championnat bu Sénégal Ligue 2 bi, équipe bu Guelwaar, comme ni ngeen di gisee kon résultat bi noonu, moom dafa daal di tembo ak Bambey, kenn dugalul sa morom, ndam demul kon ndam dëkkul. Yeneen match yi ci gaaw gi la ñu ko jongante. Yëpp leen ne kon ci classement bu Ligue 2 bi, équipe bu Jàmbaar jamono ji moo nekk agum ci kaw, kon SMA FC moo nekk ci ñaareelu place gi moom ak Jàmbaar, donte dañoo tembo ak ay poñ. AS Douane ak Saloum ñoom ñoo nekk ñetteel ak ñeenteelu place. UCST Port ak Thiès FC jamono ji ñoo nekk club relégable. Ci xibaar ñeer wàllum tàggat yaram ba léegi ci wàllum football, ñu wax ak doomu réewu Sénégal bi di Nicolas Jackson, nekk foofee kon ca Bayern Munich. Option d'achat ba Bayern Munich duñu ko yëkkati, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne kon kenn ci ay agent di Diomansy Kamara moo ko daal di xamle.
Moom nee na kon option d'achat bu kile di Nicolas Jackson, Bayern jël nañu ab ndogal ne du ñu ko yëkkati. Kon boo moyul, Nicolas Jackson dina génn ca Bayern ci saison bi bu jeexee, maanaam ci kon championnat yi bu jeexee, delluwaat kon ca Chelsea, ndax ba léegi joueur Chelsea la moom Nicolas Jackson. Waaye nag ndax bu demee ca Chelsea, Chelsea dañu koy maintenir, bàyyi ko ba léegi ci club ga, ndax la nga xamante moom mooy la doxoon seen diggante ba Chelsea ne Nicolas Jackson dañu koy jël abale ko ca Bayern Munich, loolu dafay wéy. Kon su boobaa Nicolas Jackson dina génn ca Chelsea dem wutali beneen club. Ban lay doon? Loolu yëpp dañ leen ko toppal, lépp lu fa génn ci wàllum xibaar dinañ leen ko digtal. Waaye jàppale ne ba léegi kon kookee di Nicolas Jackson, saison bi bu ñu sukkandikoo ba léegi ci xibaar yi ñu jot a jot, saison bu extraordinaire la, ndax gannaaw bi mu jëlee Coupe d'Afrique bi ak Sénégal, moom Nicolas Jackson daanaka foofee ca Bayern Munich def na fa ay jéego yu am solo, donte bariwul match yu mu titulaire, waaye nag joué na 28 ay match. El Hadj Mansour jàppal, waaye ci 28 match yooyu te li mu titulaire bariwul, dugal na ci 10 but moom Nicolas Jackson. Waaye it am na ci ay passes décisives yu am solo yoo xamante ne def na ko. Nicolas Jackson ca wet ba moom moo nekk kon champion d'Allemagne ak Bayern Munich. Ca wet ba it jamono ji mu ngay waajal jouer demi-finale Ligue des champions ak clubam Bayern Munich ak Paris Saint-Germain ñu war a laale. Loolu it nekk ay jéego yoo xamante ne moom Nicolas Jackson def na ko. Diomansy Kamara moom nee na fi mu ne nii option d'achat ndax dañu ko yëkkati am déet, wala da dellu Chelsea am déet, lan mooy nekk avenir am, loolu yëpp seen jamono ji teg nañu ko ci suuf, focus ci li nga xamante moom mooy Ligue des champions bi ak yeneen ci ay championnat yoo xamante ne kon Bayern Munich war na ko jongante. Ci basketball la ñuy jeexalee ak ball di Basketball Africa League. Alaaji Mansour, Sénégal ak club ba la ñu fa teewal di AS Ville de Dakar, ñaari match la ñu jongante gum, ñaari défaite, seen beneen match ëllëg lay doon ci talaata gi.
Maa ngi lay jaajëfal Lamine. Jongante handball yi nag fu mu toll? Yow da ngaa demoon football yi.
Waaw, volley bi.
Volleyball laay wax.
Waaw, volley bi.
Dañ laa gagné, dégg na.
Non, man maa gagné. AS Ville de Dakar moo gagné, nu mu tuddati, ASUC bu Ziguinchor.
Kon da ngeen demoon Ziguinchor jongante ji.
Waaw.
Yow marqué nga.
Marqué naa yu bëri sax.
Voilà, volleyball kat la.
Non, kenn du wax volleyball kat.
Xam naa ni bu fekk bis boo demee volleyball kat laa lay wooy booy. Volleyball kat nga.
Volleyball kat wax ma volleyeur sax.
Volleyball kat nga, waaye yow volleyball kat nga. Bis boo xanaa bis boo demee équipe nationale bu Sénégal daañu am xaalis. Bravo à Lamine. Non, boo lekkee bàyyi ma, dinaa la dóor ba damm la, parce que lekkuma bàyyi la. Voilà, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mën ngeen ànd ak ñun ci Canal Plus, mën ngeen ñu jàpp ci 353 TV d'Orange, mën ngeen ñu jàpp ci canal 8 Eutelsat aussi, mën ngeen ñu jàpp IPTV aussi, ñu ngi fa pour ngeen suivre li ëpp solo ci wàllu xibaar ci matinalu Solo TV. Pàcc gu mujj xibaar yi, yéenekaay yi lay doon. Yéenekaay yi dañu ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye lu xew Mali nii lan la? Est-ce que du coup d'état? Booy atu yéene kaay ne Mali day, waaw, mab day la gën a jege laa la wax, maar day taali, parce que nag ministre de la défense ba day Sadio Camara rey nañ ko. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la jihadiste rey nañu kon ministre défense di Sadio Camara. Général Modibo Koné, waaw, mi nga xam ne mooy patron renseignement yi day, moom tam rey nañu ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye yow lii lan la? Dama ne la président Assimi Goïta, waaw, nee na may kenn gisu ko laa la wax te teguñu ko bët boobee ba léegi ni lée waxu. Dama ne la jihadiste yi day ña nga ca buntu nguur ga laa la wax. La ilaha illallah. L'Observateur ne Sénégal ci boppam kon am nañu ko mitti lool lool lool. Les fa yéene kaay ne Mali day, waaw, mabba ci musiba mbaaba kuma day, mbir ma jege na ko de, mbir ma jege na ko de trop sax. Tribune yéene kaay ne dama ne la attaque terroriste la ca diwaanu Mali, waaw, ministre de la défense ba Sadio Camara rey nañ ko. La ilaha illallah. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day, waaw, nee na lu mënti xew Sénégal day continuer nekk ci booru Mali rek, jàppale Mali rek. Lii day doy na waar, ëpp na tool. Libération yéene kaay ne en tout cas terroriste yi day, waaw, lañ fa tuur ca deret daal bari na, rey nañu ministre défense fa laa la wax. Booy actu yéene kaay ne jihadiste yi ak rebelle yi, waaw, daal dina ñuy semer le chaos ca diwaanu Mali laa la wax. Ay bakkan kon mujj na ñoo rot. La ilaha illallah. Ak yéen yéene kaay ne bu doon nit la day, waaw, dañ naan Mali ah xool ba ca boppam la ñu jam laa la wax. Allahu akbar. Dakar Times de le commandement militaire, waaw, la ñu décapité laa la wax, parce que nag ministre défense ba rey nañ ko, kenn dénk wàllum renseignement ya rey nañ ko. En tout cas gis nga Mali mi lee, waaw, la ko dal nii, mais doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar lool sax ca jamono.